Macha Allah, mais ni ma gisee vote bi tàmbale, wax dëgg fa Yàlla rafet na lool, ndax dugg naa tàmbale sama vote ci jàmm ak salaam, amul benn perturbation. Voté naa ci calme, tranquillité ak sincérité, daal di génnaat ñëw taxaw. Dañ lay laaj sa carte d'identité, nga wane ko, ñu ne la yóbbu ko feneen. Ko yóbbu ci fa nga soog a def jël sa bulletin nga voté. Boo pare foofu ngay delluwaat signé, ñëwaat ci commission bi daal di signé. Kon macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, organisation bi jaar na yoon lool sax. Non, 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 ba ma ñëwee rek depuis ce matin ba ni may yeggee sama tour voté, dégguma ñu wax benn liste bu tardé, dégguma tamit ñu wax ni vote bi jaxasoo na wala rang bi jaxasoo na quand même. Waaw, man daal li may ñaan population Sénégal, nañu xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñi nga xam ne ñoo dëkk, parce que woote bi woote gox la, te bu ñu ne gox maanaam ña nekk ca gox ga ñooy woote. Moo xam yaa xam ka nga faral, moo xam yaa xam ka nga faralul, mais yéen ñëpp yéen a bokk benn quartier. Te bu vote bi jeexee dañoo war a dellu ci jaam, ndax laataa vote bi ñëw dañoo dëkkoon ci jaam ak salaam, di demalante di ñëwalante, ñuy demante ay dëj, di demante ay ngénte, di demante ak ceet. Kon bu fekkee ni vote bi ñëw na ba mu tax nga defule wu def loo xam ne waroo ko def sa nawle, wala nga wax loo xam ne waroo ko wax sa nawle, vote bi day jeex. Te bu xasee ba jeex yéenay bokk dëkkaat, tax bu ngeen dajee ci mbedd mbaa walante. Kon dara jaru ko fi lu ñaaw, parce que àddina fii loo fi gis dafay jeex. Xëy na lii droit citoyen la, nit ku nekk am nga droit génnee dem votel ci la neex. Aussi tamit bu ñu nekkee ci campagne électorale dañoo war waat xel ni ñu ay dëkkandoo, ay mag lañu, ay rakk lañu. Tey ji lu mu metti metti, lu waaye mën a wax sa morom tey jii, boo déggee yuuxu jëpp këram da ngay dem. Kon li fi dara jaru fi lu ñaaw, nañu bàyyi wax waxante gu ñaaw gi, defante gu ñaaw bi, taw voter dans le calme, dans la tranquillité. Ku nekk am nga droit fa nga far nga votel ko, après nga daal di ñibbi xaar seen résultat. Su ñëwee nag victoire moom bu ñëwee faw ñu savourer ko, mënta ñàkk, parce que ki nga àndal moom bu gagné faw nga savourer sa victoire, te ka perte tamit dalay nangul ni yow mii Yàlla moo dogal nga jiitu ko, kon dala koy daal di nangul, ñëw félicité la rek, Sénégal jëm kanam.